Mbokk yi, di leen nuyu bu baax. Xam naa téere bii di La véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba, di téere boo xam ne sëñ Mbaye Guèye Sylla moo ko bind, di ku ñu ràññee ci yoon wi ci wàllu gëstu ci mboorum yoonu murit. Téere la bu am solo. Man nag am naa tawféex yi di ki nga xam ne maa ko préfacé, maanaam topp naa ko lu njëkk muy génn ba jariñu ci bu baax a baax ci ngir man damay gëstukat ci yoon wi, wala boog maa ngi jéem a gëstu. Waaye lim ci indi dafa am originalité bu ci am ak spécificité boo xam ni man yaakaar naa ni moo war a xëcc képp koo xam ne yaa ngi gëstu ci Sëñ Tuubaa ci téere bi. Mooy histoire sëriñ bi xëy na am na ay maanaam version yu bari yoo xam ne raconté nañ ko ci. Jàpp naa ni jot na ñu taxaw ci histoire boobu, segg li nga ci xam ne lii moom moo wér te dëppoo ak lu ñu mën a indil ay delluwaay, ñu garder ko, te la ca des xëy na ñu wéy di gëstu ndax des koy saxal wala déet. Loolu xam naa liggéey la bu jafe, ndax di raconter loo xam ne lii fekkewu ko, loolu mooy jafe-jafeeb histoire. Waaye téere bi li ci am solo mooy dafa am période boo xam ni ci dunduk sëriñ bi, muy bi mu nekkee Gabon, ñu umpale ci lu baree baree bari, ndax wax nañ ni sëñ Modou Lo Dagana demoon na fa, maam Cheikh Anta borom Gaawaan it demoon na fa, waaye lu weesu ñaar ñooñu xamuñu koo xam ni xam na ci sëñ bi dara ci Zahir bi nga xamee ni nekk na juróom-ñaari at yooyu ak lu teg ca foofee di Gabon. Kon muy li ñuy wax benn genre vide boo xam ni lii nga xam ne moom la sëñ Mbaye Guèye Sylla indi te wékk ko ci archive yoo xam ni moom ci boppam moo ko gëstul boppam, xoolal ko boppam, càmbaral ko boppam. Yaakaar naa ni dina nu dimbali bu baax a baax ci diggante boobu nga xam ni daanaka li nga xamoon ci sëñ bi bariwul, ñu mën caa xam lu doy loo xam ni dinañ ci mën a jàpp ngir histoire noonu la, gëstu noonu la. Am na sax ñu naa lu tax ñu tuddee ko La véritable histoire, waaye li tax mooy sources yi ci nekk yëpp c'est des sources véritables yoo xam ni ay delluwaay la yu ñu mën a teg loxo, yoo xam ni mënees naa wax fañ ko jëlee ak lam wax ak lañ ca mën a dëppale ak dunduk sëriñ bi. Kon loolu mooy li nga xam ni yaakaar naa ni mënoon naa ko cee wax. Di wax it ni téere bi guddut lool ci waxin, waaye téere bu dense la boo xam ni indi na daal une bouffée d'oxygène ci ñi nga xam ne ñoo gëstu ci dunduk sëriñ bi. Di ñaanal sëñ Mbaye Guèye suñ borom yàggal ko fi lool, ndax am na yeneen téere yoo xam ni noppi na ko te génne ko rek moo ci des daanaka, lu dul benn boo xam ne xëy na mu ngi koy bind te noppeegul, lu ci mel ni Gànnaar, lu ci mel ni Ceyeen, lu ci mel ni fii di dunduk sëriñ bi ci Njaaréem. Loolu lépp mën nañoo wax ni noppi na, wala boog la ci des bëriwut, te kon génne ko moo ci des. Ñuy ñaan suñ boroom fekke loonu génne gi te ñu bokk ci jariñu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.